Jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV, Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaanal ñu faatu Yàlla yërëm leen, xaareen aljana, ñu tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu ci ab féeti ginnaaw Yàlla na leen suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen ko daan defalee, nee na leen lépp luy actualité làmb dañ koy topp, waxtaanee ko ak ñi nga xamante ni ñooy internet Baol TV yi. Waaye mbokk yi, ku ne xam nañ démb Albourakh Events moo woote woon fële ci arène nationale, combat bu mag, combat bu neex doon dox ci diggante ñaari champion, diggante Eumeu Sène ak ki nga xamante ni mooy Tapha Tine. Ñuy félicité ki nga xamante ni mooy le géant di Bawol, Tapha Tine, di encouragé Eumeu Sène, di ko wax ni làmb noonu la, ki la daan war na la daan, muy Tapha Tine. Mbokk yi, loola waral tey ñu ñëw fii ci Médina seet si fii sunu papa Père Bada Dione. Ku ko xam xam ni mooy Bawol, mooy écurie Bawol. Démb gis nañ taxawaayam foofu ci arène nationale, mu ëmb gone Bawol yi indi leen. Looloo waral tey ñu déplacé wu ñëw fi fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ji. Waaye mbokk yi, duñ def lu dul bàyyi ko mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Père Bada, nuyu nañ la, ziar la.
Waaw, jërëjëf Naar, ñu ngi leen di nuyu Bawal TV gépp, di leen ñaanal ngeen ak fi télé yëpp, ak di nuyu waa Bawal yëpp, di leen sant, di sant promoteur bi tegoon làmb ji muy Baye Ndiaye ak Aziz di sunu rak. Wax dëgg Yàlla, ñu am choix ci Bawol, teg mbiri Bawol yëpp, ñu leen di gërëm ci loolu, parce que ba noppi it Aziz, wax dëgg Yàlla, dafa jàppale booy yi. Wax dëgg Yàlla, jàppale na Tapha Tine, jàppale na Mbaye Guy gi. Loolu yëpp, wax dëgg Yàlla, lu am solo la. Waaw, di nuyu it ku mel ni Assane Ndiaye, Dieye Fallou, Djiby Ndiaye, Prési Mbewaan production, yooyu yëpp ay promoteur lañu. Fallou Ngaabu, parce que bu leen neexoon ne promoteur lañu rek, maanaam du nu far. Waaye nag ñoom yoruñu ay mbër, ñi nu yor ay mbokki deret lañu, parce que koo mën ne yaayam ak sama yaaya bokk ndey ak baay, wala sama ak moom ñoo bokk benn maam bu jur suñuy papa. Kooku wax dëgg Yàlla dara tënkatu la ak promoteur ak yëpp, parce que nag wax dëgg Yàlla lu mën a amit nag mbokk gi moo jiitu, parce que bu làmb jeexee it mbokk gi dafay des. Di nuyu Bawol gépp, di nuyu it sunu mag, sunu xarit Daouda Diouf, nga xamante ne nii lépp mooma, di ko nuyu it, di ko félicité ci ndam li mu am demb ci balaa Tapha Tine Mbaye Guy gi, nga xam ne wax dëgg naa Yàlla da di école bi mu nekk, mu di école de lutte Bada Dione, Daouda Sarr moo nekk président bi. Ba noppi it dëkkaat ak Mbay Boox, ñu bokk benn dëkk Refane Boox. Mu doon loo xam ne ba ndam li amee it, wax dëgg Yàlla, ñëpp boox gépp dañoo génn ak Refane génn di tëgg vraiment pour ñun ñu xam ne loolu yëpp, wax dëgg Yàlla, liggéeyu Daouda Sarr la, parce que ba nuy créer écrit bi it, ñun ñëpp dañu cee jàpp di doxal. Mu doon koo xam ne lu ma def rek moo ko def, parce que lu mu ma def loo ma def ko, te lu mu dugg ma dugg ci. Yaakaar naa kon bu jiitee école bi mu ñu dem ba am ndam lu toll nii, waa dëkkam génn, Bawol gépp génn, dañu koy saluer rek, di ko sant, di ko gërëm, di ko remercier. Xam ne moom jigadiwut école bi, parce que wax dëgg ba mu fi nekkee ba léegi écrit bi ñu ngi doxal. Di masawu it Kewel, di ko encourager, parce que nag wax dëgg naa la kontaan naa, mer naa, parce que xëj na tey bi Kewel daanoo, bu làmb ji yemoon foofu wala mu di moom dong la ñu andi, tey du nu mën a siggi, te it dinañu am du nu mën a toog ak yow sax di wax fii, parce que daa am fu mu toll ci Bawol, am fu mu toll ci man mii doon xale boo xam ne sama jarbaat la, sama rakk la, sama lépp la, ku ma déggal la, koo xam ne damay départ fii di dem këram, ma yéene woon ko lool. Waaw, mu pare combat bi it noo xam ne musu koo pare, am doole ju mu musul am ci làmb. Bi mu sume ko, ku ne xam na ne Kewel mii tey andi na doole ju wer, mais nag dernière décision Yàlla moo ko yor. Ma xamal ko ne bu mu déglu dara, bu mu xool dara, na takkaat dal yi, parce que dogalu Yàlla kenn mënu ko moytu, bakkan sax kenn mënu ko moytu. Parce que boo demee boo gisatoo sa papa, am ñeneen ñu gën ci yow rek, ay làmb yi luy jeex la, dañ koy jël légèrement rek. Vraiment loolu daal la ñuy ubbee.
Macha Allah, foofu nga ibbee, fa la ñuy tàmbaleeg yow. Kewel démb, Kewel Albouri, Li Kewel bëre.
Waaw, Kewel li mu bëre, Kewel moom jerbaat la, rakk la, xarit la it nag. Doon mbër mu Bawol am yaakaar, doon booy bu yaru, doon booy bu baax. Ma yéene woon ko lool mu gañe. Daanaka yombu ma jaxasoo ci lam, mais bi mu daanoo moom daanaka lam ji li ma ci doon neexati bëriwut, parce que nit dina la toll foo xamante ne nii nga gis mu entraîné yenn entraînement yoo xam ne nga gis mu mën a bëre benn mën a bëre bi, vraiment daanoom del may bet, parce que dem moom rek moom laa garanté woon, moom laa gënoon a garanté daal, parce que xamal naa sama bopp ne bu jàppante woon ak Alboury la Alboury foog du mën a nekk, parce que Alboury ëpp ko doole te Kewel a ko dàq bëre. Te man sax tuuti ma bëgg ne moo ëpp Alboury doole de di nag boo ko waxee Sénégal duñu ko gëm, mais ponkol yu ëpp Alboury da leen di mën a bëre. Kewel amul benn mbër bu ko mën, mais nag daan Yàlla moo ko yor, parce que boo juumut doo daanu, parce que leen rek la def loo xamante ne nii moom la def loo xam ne xëj na moo waral daanu bi. Man seulement li ma ko waxoon mooy bu arbitre soufflé defal coûte que coûte pour am ngembal waa ji contact ak moom, parce que Kewel xam naa ne contact kat la. Mais arbitre daa soufflé, waa ji pressing ko, mu xaw a déplacé waa ji liir ko. Bi ko waa ji liiree ñu sensé wante ku mu song ñu daw daje. Xam nga Kewel nag bi muy jàpp dafa siggi, bi mu siggee ci la ko waa ji naax, ci la ko waa ji naax ambale ko plaqué, mu mboot waa ji karawaat bopp bi ca kaw mu dëpp. Te loola boo xoolee ci bëre lañu ko daan, parce que il faut que ñu bare ngi naa Kewel li mu bëre warul mboot, mais am na foo xam ne bu nu la fa jëlee il faut nga réagir mbala nga tëdd vraiment.
Mais dafa mel ni foofu relance u Alboury joué na fa.
Waaw, relance bi joué na fa parce que def ko naax amble deuxième pied ba te ca genou ba ba noppi sarse ko. Kewel bu doonut woon ku mën a bëre sax kon jël bi day daanu normal, mais mujj nag gën ca action booba ba commencé mboot bi muy mboot la ko waa ji yokk, looloo ko xañ combat bi.
Macha Allah. Mais ñu gis Kewel combat bi jeex mu teqi takkaay yi, téere yi sànni, annoncé ni bàyyi naa bëre. Ñu seetlu loolu ci mbëri Bawol loolu. Buur Sine keroog ba mu daanoo def na ko, Kewel démb mu daanuwaat def ko loolu.
Non, Kewel loolu xam nga lan la, maanaam la mu entraîné la ak ni mu paree combat bi, ñu yaakaar ci combat bi ñëpp koo wax ñu ne ko yow sa combat moom, yow moom gëm naa ne da ngay gagné moom, parce que dañoo xool it li mu entraîné, xool ponkol yi muy affronté ci entraînement yi, xool doole ji mu am, te it mu mën a bëree, mën a xeex. Wax dëgg Yàlla daanaka tey bu fekkoon ni jàppoo am na ci normal mu bëre, bu ñàkkee mën nañu ko, mën nañoo kii, mais nag dafa am entraînement bu wóor, mën a bëre, am lépp. Tuuti rek làmb ji dikk muy def action loupé ñàkk ci combat bi. Xam naa looloo ko metti rek, mais nekkul leneen.
Kon mën na noo xaar Kewel ñëwaat.
Non, day ñëwaat. Kewel di yaakaari Bawol la, mook Buur Sine. Ay man ay kiw ñoo xamante ni ñun suñu gis-gis li ñuy mës a calculer, calculu Yàlla nag moo dut forcé, waaye ñoom ñun xalaat nañu ne tey mës na noo gëm ne fu Tapha Tine teg tànkam mën nañu ko dépasser, parce que ñoom mën nañu bëre car masala, mën a xeex, gaaw, ñime, xam bëre, teel koo jàng, teel koo mokkal, teel koo maîtriser. Te it wane nañu ko ci làmb ji. Mais nag làmb moom kenn mën da daan ñëpp, ñii dañuy daan, ñii daanu. Tey nekk sa bés, suba nekk bésu keneen. Loolu moo am ci làmb ji.
Am na solo. Ñu ñëw ci beneen combat boo xamante ni tam doomu Bawol moo ko doon bëree. Combat boobu yaakaar naa def na surprise ci ñu bari, muy diggante Mbaye Gouy Gui ak Marley, ndax gars yu bari dañ jëloon favori bi joxoon ko Marley. Boo déggee gars yi ñu doon pronostiqué, ñu bari dañu jëloon favori bi jox ko Marley. Mbaye Gouy Gui ñëw démb wane boppam ci bëre. Mbaye Gouy Gui démb li mu bëre Marley.
Waaw, est-ce que Mbaye de li mu bëree nekkul gan ci moom de. Yaakaar naa li lu mel nii la daane armée, façon bi moom la daane ñi mu daan ñëpp, ñu ci bëri daan na leen ci, parce que Mbaye mën naa bëre de sa waay.
Mën na bëre.
Mbaye mën naa bëre de.
Mën na bëre.
Mais dañoo gis démb première action bi mu wër nomba ki nga xamante ni mooy Marley, Marley génn ci. Ba ci ba mu ko wëree nomba mu génn ci. Père Bada, instant lan la?
Parce que Marley dafa mën a bëre te Mbay nekkul ni de koo wer bloqué ko ci suuf di dóor. Xam nga am na ñooñ dañuy wer mbër topp ko di dóor ba mu sonn bàyyeekul boppam. Ah, Mbay nag de ko wer di bëre ba waa ji rëccaat. Loolu ku xam bëre xam ne day am, mais rëcc na ci wer ndomba bi, waaye rëccut fa Mbay jàppoon ba wer ko ndomba. Foofa mu nga fa ba léegi. Léegi ñu naa dërëm bi génnut gaal gi. Ba léegi loolu moo am, parce que Mbay combat bi man maa ko jël. Parce que Mbay sax am na ñu ma si teeloon ñoo xamante ne nii xëy na damaa xaman ne dañuy tardeel, parce que mën nañu fee nekk naa jëluma Mbay Guy gi wala nangam nangam. Parce que Tafa Mber mi moom la promoteur bi njëkk a wax. Tafa Mber moom la promoteur bi njëkk a wax, ñu seeti ko. Bi ñu ko seetee wax ak moom, après lal ma bàyyi wooxaat nel ma Tafa Mber bëggul a bëre. Parce que boo xoolee tey xam nañu li mu bëre woon, te li mu laaj Mbay Guy gi mi nga xam ne moo koy ëpp ay victoire sax laajut li ñu toll. Te dem na ba mu yàgg sax mu ne moom maanaam bëriwut ci prix yooyu. Xaw ma daal nu def ba d'accord nu li ma mën a waxee, parce que man xaw ma lu mu wax ak Baye. Waaw, problème mu prix daal, parce que Baye fay na ko prix. Nel ma waa ji bëriwut parce que prix yi muy laaj mooy loolu. Xam nga, après ñu wax ñeneen, wax Tyson 2, wax ñeneen, ma xam ne ñoo ñëpp dañuy tardeel Baye. Mu ne Baye nel ma Marley d'accord na. Bi ma ko waxee Mbay, gars yi naa ko Marley daa mën a bëre nangam nangam. Ma ne ko Mbay, Marley ngay jël. Xam nga, bi ñu ci bëggee discuter, ma woo Assis, Assis ne ko jëlal Marley ko moom la la doon wax. Xam nga, mu ne amul problème.
Mais ba nga choisir ki nga xamante ne mooy Marley, ñëpp xam bëre, mën bëre Marley, la moo taxoon Père Bada choisir Marley, jël ko jox ko Mbaye?
Mais man xam naa ne Mbaye ko man. Man xam naa ne Mbaye ko man, doole yàgg naa wat lu mu yëgul. Man xam naa ne Mbaye ko man ba ma ko choisir, parce que armée bi muy bëreek Mbay, man bu la neexee nga laaj Matar Ndiaye, waxanaa Matar Ndiaye mooy ménagère bi. Del ma ko wax, ma ne ko waxaaleel boo jubee jël avance bi, mais bu ko wax Mbay. Bi mu juboo heure bi lal ma woo nel ma juboo naag waa ji yaay see rek Mbay. Ma woo Mbay ne ko demal nga signé ji Kër Massar. Mu ne ku may signé? Ma ne ko sa combat ak armée taxaw na. Mu ne ma armée gars yi, ma ne ko Mbay fii amul ay gars yi. Combat ba jël naa ko te jeex na, parce que nag combat bi sa combat la, te gisoon naa ñuy dox combat bi ak ñeneen, te xam naa ne kii yaa ko mën, te xam naa sa làmmiñ mën nga ko pusetal gars yi yàq ko. C'est fini. Mu ne amul problème. Woo jeey ne ko jële jot na jël combat bi. Jeey ne ko lu ma def amul problème. Mu jël ko wax ak ñeneen ñi. Kii it bi ñu koy jël noonu la waxaale bi matut minute. Aziz del maa wax, ma ne ko bu dee Marley la jëlal, Mbay duma dugg seen diggante. Yaa xam loo ko fay baax na, parce que da nga koy jàppale. Yow xoolal li nga ko fayoon, lii daal la bëre woon, yow yaa xam. Ba mu nee Mbay nangam laa lay jox, Mbay ne ko kilifa gi yow boo mënoon segal bëre sax ma seg bëre. Noonu la combat bi taxawee.
Mais Père Bada, lan la gis ci Mbay ba mbër buñ ko proposé mu ne ñeme naa ko ak Mbay? Lan la gis ci Mbay bi?
Non, parce que da di mbër boo xamante ne ni man dama ko yar. Musul jaar ci benn écrit. Nekk xale bu tuuti de gàddoy Senghor. Ma formé ko pièce par pièce. Mbay contact na ma ak moom, bëre na ma ak moom. Song boobu mu song noonu bëre naa ci ak moom. Boo ko gisee nga laaj ko verdict ba fu mu mujjee. Bu mu la fen, bu mu la wax dara nag.
Te doo ma ko wax rek yow.
Noo jaru ko, bëre naa ci ak moom. Kon nga xam ne man maa ko yar. Xam nga Mbay bu fekkee ni nee naa la contact na ma ak moom rek, daanaka xam nga boobu kooku xam nga ko, te am na benn affinité bu am seen diggante. Parce que dañuy gise lu ko neex lal may wax. Day coowoog man del may kaañoo. Xam nga lépp la ñuy def. Xam nga te teexut kilifteef gi mu ngi fi. Bu caaxaan jee bu ma nee lii la rek loolu la.
Combat bi mu ko waree bëre sax, bi mu desee ay fon, mu ngi ma naa waa ji du ma dal ci kawam ak parce que gaa yaa ngi ko naa waa ji boo ko songee mën na laa door tànk, mën daa mën a bëre gom foleel ko waa ji. Ma ne ko bëreel lu la neex. Ne ceel ne ko waaye bo làmb ja man nexuma fi di discuter yi ci juñnal ma ko ñetti yoon. Ma ne ko Mbay, man nexuma di waxe ci mbedd ay lii ngay bëreek loolu ngay bëre. Yow bàyyil ba ñu dem ca làmb ja, bu kee sume ko ma wax la lu dul deñ.
Te noonu la demee.
Waaw.
Noonu nga ko defalee.
Wallaay, bi waa ji sume ko laa ko ne Mbay ba mu xool ma. Ma ne ko Mbay, kii yaa ko doole. Bu arbitre soufflé, fexeel fexeel la yoot ba jàpp ko. Boo ko jàppee, li nga bëre woon ak armée, boo ko jàppee bu mu reccati action sur action, li boo ko sottee li nga am xajul ci moom, du bëre. Làmb ji ba mu jeex day xel di dindi, mais bu ko may mu def dara. Heureusement bi ko Mbay jëlee ba ko cabaxal, mu kepp tànk bi. Xam nga bërekat la. Fu Mbay bëgg a dugale cabaxal bi, mu dik teg tànk bi ci seenu Mbay bi. Ci la ko Mbay xoole nag, tànk bi jege, mu foosite ko génn wer ko ndombo. Bi mu ko génnee wer ko ndombo, bu ko yëkkatee ba bëgg koo baj, mu teg loxo yi. Xam nga Mbay dellusiwaat. Bi mu dellusiwaat la jël elaan nag bët ko. Bi mu bëggee jógaat, waa ji bëgg a def noonu, mu pad ko woñ ko. Te xam nga loolu bëre la, du bëre caaxaan. Man xaman naa ne fi Mbay jàpp bu daggut dootu nu fa jóg, du rëcc. Xanaa moom ñu génnoon saaku yi, mais du rëcc. Te bu nu di ko nit na lay defaat, du bëre. Parce que am na bërekat saa yoo ko koñee du bëre. Man dama ko ne bu recevoir waa ji sa biir rek, bu mu dugg sa surface. Lu mën a am pied droite la ngay pied gauche. Bu arbitre soufflé, bu dañu ko naa dooral wala lii, bu yoxo bi jóg rek dugal, fexe la jàpp. Boo jàppee bul bàyyi.
Macha Allah, am na solo. Na nga ko waxee noonu la ko defee ba Yàlla def mu am ndam. Mbaye Gouy Gui jóge na ci Marley. Mbaye fan la jëm? Proposé woon na ko ay Tafa Mbër, comme ni nga ko waxee, ay Tyson 2, mu mujj ci Marley, daan Marley. Fan la jëm?
Waaw, Mbay day bari na fi ay moromam. Mbay moom écrit bu ne am na adversaire am. Comme daan na, dañuy bàyyi rek xool comme tey la bëree daan. Xam nga mbër yaa ngi fi, am na fi ay mbër yoo xamante ni war na mën a bëre ak ñoom, parce que Mbay tey ku demoon ba combat ak Modou Anta, loola combat la. Modou Anta ak Aline Seyde, ku ci daan combat ngi foofa. Combat ak Moussa Ndoye combat la. Yaakaar naa ñooñu ñoo doon adversaire yi gën a jaadu tey ci Mbay booy xool.
Mais Tafa Mbër mu ñu leen doon proposé nag?
Waaye Tafa Mbër, xam nga ne bu ko Mbay jëloon leen rek a taxoon, xam ne maanaam Assis moo ko bëgg rek. Te duma ko ne lii ci Mbay noo bàyyi moo ko bëgg te duma xeccoog moom. Mais Tafa Mbër sax, wax dëgg Yàlla, boobu mos da tolloog Mbay lam bokkul, parce que doo daan armée di jël Tafa Mbër. Mais day am ñoo xamante ne ni dañuy am ci yow cër boo xamante ne nii lu nu bëgg rek doo leen ko mën a xañ. Te it xam ne Tafa Mbër, wax dëgg, mënula sonal Mbay. Parce que dégg naa sax Tafa Mbër, xam nga gaa booy yi moom danoo neex. Dégg naa ko mun a li ma ànd ak kii moo tax joxuñu ma combat, mais jox nañu ko Mbay Guy gi. Man taxaw naa Laat Njaay woo ko, fay ko ci Mor Kankang 7 millions, mu bañ. Yàggul dara, Papa Sow yi na nga koy dox. Mais nag xam nga nit it, man bu ma sañoon rek ñun ñëpp benn lañu. Man sama booy la. Am di mi ko yor sama booy la. Man xaw ma keneen. Waaye nag man damay wax dëgg, parce que dox nanu ko moo Mbay Guy gi, moom moo bañ. Te fay nanu ko. Dox nanu ko mook Mor Kankang, fay nanu ko lu wóor peng loo xam ne ku ne xam na ne lii jaadu na, moom moo bañ. Waaw, kon nag bu ne teggunu ma, wax dëgg Yàlla, wala lii wala lale dee bëgg a saboter sunu làmb ji it, wax dëgg Yàlla, làmb ji ñoo ko moom, waruñoo may nit mu dikk di ko saboter comme ça. Ku ne defal la ngay def rek, bàyyi ñeneen ñi ci li nu sentir. Xam nga man moom politique ma, ànduma ak parti, ànduma ak kenn, sama yoon nekkul ci kenn. Li ma am droit bëgg moom laa bëgg, mooy làmb ji nuy def. Mais nag làmb ji dañu koy teg ngir làmb, comme li Jamaïcain def. Waaw, mais ñu bëri it, wax dëgg Yàlla, am na ñoo xamante ne nii moom sama booy la. Am na loo xam ne moom bu dee suñu côté moom dox nañu suñuy combat. Man nag ñeneen concerné wum la. Dox nañu suñu ñaari combat yu leer nañ ci moom la yàqoo.
Mais jamono ji bu ko promoteur fayaatee mu d'accord pour bëre ak Mbaye Gouy Gui, pare ngeen?
Mbay bërewu dak xanaa nag yow Mbay daa am mbër yoo xam ne nag Jot mi du toog di waxaale mber muy bëre di arrière nag. Yow itam Tapha Mbeur nun mbay di bëreek moom. Loolu kat bu ma ko defoon mbay, est-ce que ay nit duñu ko woo ne ko jot mii nag xamatul fi mu jëm ak yow?
Macha Allah, mooy bëtu tan jégg na.
Waaw, du loolu sax, mbër la comme ñun. Mbër la, champion la, wane nay profam. Mais nag mbay du bëre di arrière, wax dëgg Yàlla.
Mais sànq wax nga fi adversaire boo xam ne moom yaakaaruma nga dugal ci mbay. Tyson 2 laa dégg nga wax sànq.
Non, Tyson 2 sax bëggatuma ko. Man képp ku nu ma doxoon bi nu may dox ak Marley, bu nu ma moom la nu ma proposé woon, kooka pare naa ci moom. Koo xam ne da ngeen a war a bëre, ah, ñu lay wax yaag moom, boo jëlee ku koo xam ne ñoo bokk même côte, boo ko daanee kay da ngay wériwaat ci kaw.
Mais est-ce que gars yi waxtaanoon nañ ci ak Tyson 2?
Non, waxtaanuñu ci woon. Mbay moo ko bëggoon, man ma bëgg Marley.
Mais buñ seeti jee Tyson 2, Tyson 2 d'accord, bëgg ngeen.
Non, man bëgguma ba léegi, parce que heure ba ko mbay bëggoon sax léegi bokkatul ak léegi. Ñun boo nuy jox daal fii mu toll, ah, jox nu avance Moussa Ndoye wala jox ma avance Modou Anta. Waaw, ñooñu Modou Anta moo ma génnal sax, parce que moo nekk acteur principal bi. Xam naa nag laay goote bu ko déggee coow dina am, parce que moom mooy porte parole Modou Anta.
Kenn du laal Modou Anta.
Jox ma ko, coow laa bëgg ci moom, coow laa bëgg ak laay goote. Moom sama booy la, moom Modou Anta yëpp maa ngi leen di nuyu. Mais xam nga yooyu it da di combat yu neex nag. Mais laay goote dina ne dama koo daan. Waaye Abdou Diouf daa daanoon Gris ba noppi ba rek Gris 2, Gris 2 daan ko. Loolu du dara.
Am na solo.